Exigence bi nga xamante ne ñun moom la ñu bëggoon a teg mooy am njiit boo xam ne bu ëllëgee dina mën a siggil parti bi un peu partout.
On a bien compris que l'idée, c'était ça.
L'idée, c'était ça.
Mais quand même, discrimination war see mën a am, nañ d'accord ci loolu itam.
Non, loolu du ma ko d'accord. Loolu du ma ko d'accord.
Donc yéen, même bu dee da ngeen
Société boo mën a dem, ñi xam la ñuy jiital. Loolu moom ala kulli xaal moo mës a doxal àdduna bi. Bu fekkee nag def nañ le contraire, mooy résultat bi ngay gis nii rek.
D'accord, da nga jàpp ne Kër Massar dañoo jiitaloon ñi xamul.
Loolu moom ngeen def.
Bi ñu jiitalee ñi xamul.
Après wëlbatiku di jooy.
Léegi nag di wut ñi nga xam ne.
Fu nekk ngeen taxaw fa naan sunu maire bi, sunu maire bi. Ah, mu ngi noonu. Loolu nag, erreur yooyu nag, ñun du ñu dal waa Pastef.
D'accord, moo tax Pastef ne daal fu mu toll nii, ku amul xam-xam toogal si ginnaaw.
Waxuñu ko amul xam-xam, ku amul niveau baccalauréat.
Baccalauréat.
Minimum la ñu teg comme critère.
D'accord.
Mais du baccalauréat bi rek kese, mais yow da nga ciy appesantir comme si baccalauréat kese la ñuy.
Non, maanaam si même bu dee yeneen kii la maanaam.
Voilà, léegi à part loolu, am na yeneen critères.